ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Du ma tudd tur, mais yow Thier ci la guy gi tamit, yow it. Guy gi dama bëri ay revanche.
Da ngaa bëri ay revanche.
Du ma nekk bëri combat jàng sax, revanche lay bëri waat rek.
Avance yi Bébé Saloum nga fi daan ama neex.
Ñi ma non boo Non, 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 revanche. Boo dégg ma revanche damay def bu ma ñëwaatee à top. Bëri na bu ma defaraatee ba ñëw samay revanche dama koy jël rek.
Gars yi ñu ne guy gi nag est-ce que du kon ne sax ci xale yi di leen may sens?
Cons Non, sa waay.
Comme li mu wane nii, wax dëgg Yàlla moom.
Sa waay Thier.
Waaw.
Man xam naa sama bopp, man sët laa. Man xam naa sama bopp, gaynde laa, du ma bàyyi. Mais su ma bëree rek, ñi yor analyse làmb rek xam nañu guy gi yaa quelque chose. Mais loolu nag sa waay, tey laa la ko wax ci micro bi. Waaye yooyu moom sa waay, coach man ñaari coach ñoo mos a yor. Muy gii te gii mi ngi ma yor depuis 2009 xaw ma. Gii yi des yëpp États-Unis te gëj naa États-Unis. Bii may entraîné muy coach Njim, 20 jours la entraîné ak moom. Coach Njim xam naa nag moom dina jaaxal ñu bari quoi, li tax ma naan waaw 20 jours la entraîné ak moom.
20 jours. Da ko oyofaloon combat bi wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, pas faire combat, dafa am lu amoon ci combat bi.
Lu ci nekkoon?
Di nga ko déggal sa bopp léegi fii day fiite.
Non, wax ma ko rek ma dégg.
Wallaahi du ma ko wax. Billaahi du ma ko wax te du ma ne kenn tamit nga yaay wax lii wala laa, du ma ko wax.
Dafa mel guy gi sa communication am nga looy nëbb, am na loo bëgg a wax te mënoo ko leeral à 100%.
Nëbbu ma dara, bëri naa ci jàmm, sant naa Yàlla, daan nañ ma, sant naa Yàlla bu wér.
Ñëw nga à top.
Ak topp toog di waxtaan.
Waaw. Amoo benn blessure.
Làmb ja ina blessure kay, waaw luy loolu, mais dama ni sant naa Yàlla bu baax.
Waaw. Ci làmb ji. Indi nga blessure ci làmb ji.
Waaw, bien sûr.
Ci lan la, ci tànk wala ci loxo?
Non, man daal blessé naa. Yaa ma waxal léegi ne ma guy gi imagine naa la kaw gi baax, suuf gi baaxul.
Waaw. Kon suuf gi moom blessure.
Yow suma waay nga.
Waaw.
Yow waru moon def émission sax nii parce que dama nekk ci contrat. Mais yow da nga dëkk Géejawaay. Ñi la xamul xamuñu la, mais Thier bëggoo lu ñaaw. Tey Géejawaay, nitu Géejawaay dalaa jaral sa bakken bii. Nitu Géejawaay dalaa jaral sa bakken bii. Moo tax bi ñu ma woowee tak dama ni Thier dama doon tëdd nelaw, mais ñëwal ñu dër loolu deuxième sant Yàlla ñu waxtaan ñaari baat nga dem. Su ma ko defalee keneen def ma li ma war. Kon dañ lay sant bu baax, gërëm la. Di la ñaan Yàlla sa caméra bi nga yor nga dem ba yor say site bopp, nga dem ba yor say télé bopp, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Nit ku baax nga, doo nekk ci ginnaaw kenn di ko wax loo xam ne bu doon loolu comme ñenn ñi ñuy def kon avancé nga. Mais ñenn ñi da ngay gis koo xam ne faux marabout la, toog fi mu toog ne la defal ma TikTok. Yow yooyu nekkoo ci, xam naa la bu baax. Kenn mësulaa gis nga wax yooyu, kenn mësulaa gis nga wax yooyu. Di santaat bu Yàlla bu baax nag bi nga xam ne ni.
Solo mais balaa ñuy tàggatoo tey, dégg nga mbër yi nga xamante ne bi jege nañ la ci biir Géejawaay wala?
Waaw, pour làmb ji.
Waaw.
Alioune Seye ñëw na fa, Kaftaan reetaan. Sa Thiès moom ndeysaan dafa mel ni combat bi moo ko doon bëre. Ñetti yoon ñëw na ci man, billaahi wallaahi taala, dama ko yërëm sax. Non, kooku moom sama fils la. Salif moom man maag Balla Gaye sax ban daa nekk ci ñol-ñol. Soo waxee dëgg gis nga bu masaan génn def sorti.
Dëgg la.
Daan guy geeg Balla Gaye sama yónnee ko ci.
Waaw.
Te ku ciy dugg wax ci lu leer.
Dëgg la.
Kon defe naa ne loolu moom tey bu ñëwee def loolu da ko dafa war. Balla Gaye fan yëpp moo may woo téléphone ñuy dem entraînement.
Ngeen di ànd entraînement.
Non, ànduñu entraînement, mais moo may woo pour ñu dem entraînement.
Pour ngeen dem.
Day fekk boobu man su ma wooyee ma nekk ci sens contraire bu quoi.
Ok.
Barke Alxuraan karim damay woo saaga sax Balla Gaye def na ma ko ci téléphone bi.
Bëgg nga entraîné.
Barke Alxuraan karim pour ñu àndandoo quoi.
Lu mu la mujj wax ci combat bi?
Démb bi ma wooyee ndeysaan, xam nga moom dafa ma xam. Dana ma li ngay bëreeg booy bi li ñuy bëre bokkul. Incha allah félicitation nuyu ñaanal ma quoi. Man ko lu tax nga wax loolu? Mun ma noo xam naa li am suba incha allah.
Waaw.
Te ndeysaan mi ngi doog wax loo xam sama combat amul.
Eh.
Kon Yàlla moom moo xam ne am suba.
Ndeysaan.
Mais am nga yaqin ni lii mooy am quoi.
Yàlla moo leer.
Waaw, ñaanal ko Yàlla rek combat bi Yàlla defal ko jàmm may ko ndam. Nit ku baax la, suma xarit la. Waaw, ñi am géewee combat Yàlla may leen ndam. Sama frère, suma rakk bu Siteu maa ngi koy masawu.
Waaw.
Tey waroon bëree.
Waaw, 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 bu waaw, waaw, li ko dal metti na quoi.
Tey ñëw naa ba ci moom ne ko buu mu naa ma ne ko bul fecc bul yëngal.
Dëgg la.
Dama lu Yàlla may nga jël, Yàlla na Yàlla may ndam bi may doog a dugg si.
Ndeysaan.
Parce que sa frère boo bokkoon ndey ak baay muy góoraa man kooku man xam naa ko, bu xam na man xam naa.
Waaw.
Mais nit ku baax la, ku bëgg bu ku bëgg giyaay man ku ma bëggoon.
Dëgg la.
Kon bu ñu ngi lay masaw di la ñaanal Yàlla nga am xolu muñ. Yàlla mun na ko, Yàlla na bu suma rakk la, suma doom la. Du ma mën lu dul sutuwaaye ko bu amee naqar, su amee bànneex lu mu mën a doon. Kon defe naa ne te xale la, askan wi bëgg nañ ko di ko wan daal làmb kii àdduna ak lii ànd.
Dëgg la.
Heureusement moo ma gën a gëm Yàlla.
Ndeysaan.
Bi ñu waxtaanee démb, waxtaanee lu toll ay 30 minutes 20 minutes ma jaale ko. Fekk ba ma nekk ci yoon dana ma àdduna ak lii ànd, lii neex Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la.
Heureusement ma ne ko ba nga ko xamee.
Am na solo.
Waaw.
Kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo ak loo bëggoon wax te laajuma la ko?
Non boog yow kii Thier, yow sama waay nga, yow moom sa waay sama émission yow xam nga tey bu ma defee kenn émission mën naa bañ a demee nii, mais yow nit doomu géej waay nga, dañ la war a jàppale.
Waaw. Ndeysaan. Dëgg la.
Tey Balla Gaye buy contact nëbbul sax dala war a jël, yow nga jël nga feeñal ko.
Non, kooku moom mooy loolu quoi.
Non dinaa taxaw yow sama yow sama waay nga xam nga.
Moom garaawul. Moom cenceur la, day cenc léegi.
Man daal kontaan naa ci ñëpp. Sama benn grand bu nekk France, Jibi si la.
Waaw. Waaw, Jibi Si la, kooku miin naa ko ci yow.
Jibi si la, jibi naa la booleeg moom, nit ku baax la. Xaalis bëri la mu yóbbu ci combat bi.
Ndeysaan, Jibi Si la.
Elton xaalis bëri la mu yóbbante ci combat bi. Elton ñaaf xaalis bëri la mu yóbbu ci ko koy nekkul champion.
Elton la grand champion.
Ak Bokar Evans xaalis bu bëri la mu yóbbu ci combat bi. L'homme fort bu Baro, l'homme fort bu Balla Gaye ak Mbay Difoncé, wala wallahi wala azim dañoo dajale seen i déem ak seen Dakar yu ne ma xaalis bëri.
Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Liiru jaan sama grand def na démarche bu nekk pour autorités yi jàpp ci.
Jooy na bay bëgg a dee. Jooy na bay bëgg a dee.
Autorités yëpp, mais nit ki mënoo forcer nit ci alalam.
Dëgg la.
Am ay dara combat bi mu desee 3 jours dama ko ne ko man woo ma la ci combat, force danga may jàppale. Dama lay wax man li ma wax sama dëkk, ma woo Malick Gakou mu ñaanal ma message la ma ñaanalee. Loolu tamit sant Yàlla, nit ki doo ko fukk ne ci alalam.
Dëgg la.
Daan naa am combat ñu may jàppale, xam naa dëkk bi moo dëgër ci ñëw ak ni ak changement dëkk bi ak Sonko boo génnee lu bari mu wàcce la, xam naa moo tax.
Changement dëkk bi, waaw. Waaw. Waaw.
Am ay dara bi ma ko waatee mu ni day nelaw sama benn numéro États-Unis bi woowaatuma, man it woowaatuma ko.
Waaw.
Mais wax dëgg Yàlla tey laa gën a jàpp am na ay dara.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sama xarit la, sama gaañ la. Musuma toog wax sama combat bu dul sama combat Reug Reug ak combat bi.
Ndeysaan.
Benn booy ma amoon sama combat bureau jour boobu laa xam bureau.
Ndeysaan.
Benn booy ma amoon combat ma jël foofu yóbbu ko fa ne ko jàppale ko. Kon autorité man sonaluma leen, muy autorité yëpp ñu ngi may dégg. Man daal sa waay damay gën a xamaat fi may teg sama tànk.
Ngi gën a xamaat combat bi, jàng nga ci lu bari.
Di noo jàng naa ci lu bari, booy yu mbëri tamit dañ ci jàng lu bari parce que dafa bëri ay politiciens yoo xam ni
Waaw.
dafa jot nag ñu démasquer leen.
Ay politiciens.
Du buñ bàyyi, dañuy bàyyi ba combat am yow ñu utiliser la, boo la wooyee jot leen di waxtaan.
Waaw. Waaw.
Man heureusement du ma leen woo wala ñoom ñu lay soxla woo la, mais bu fekkee wàllu politique bi dafa sori ak ñoom seen kii bi comme ça élection yi ni mu jeexee nii, koo ci woo doo ko jot, duñ sax lijjanti. Man moom li bokk ci man heureusement yow xam nga ma musuma toog sax di tudd ay nit. Combat bi dañu ma sonal sama nopp bi naan ma waxal diw, waxal diw, waxal diw.
Dëgg la. Waaw.
Abdou Khafour bi ma ko woowee dañ maa topp naan ma woo ko woo ko woo ko woo ko woo ko, nit ku baax la, jàppal na nangam nangam. Bi ma ko woowee ñu waxtaan mu ne nangam nangam, moo waat ko wax ko Tafa Buuju, boobu laa gëj a dégg.
Ndeysaan.
Te yooyu man damay xaw a déplané quoi, parce que musuma seqee yow woote, mën ngaa dëgg yaay bu la neexee nga jàppale, bu la neexee nga ba maa jàppale, mais woo bi ma lay woo dañuy def ne maa yow seq nañ lu ne te sa numéro xaw ma ko demeewul noonu.
Da ngay déplacé. Te fekk demul noonu, waaw. Dëgg la.
Njaag daal zo sant naa ko, gërëm naa ko. Njaag ku baax a ngi noonu, il est meilleur.
Njàkk.
Non, il est meilleur, ku baax, ku mën social, lu mu la waxit def ko, nit ku baax la.
Ndeysaan. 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 Dëgg la.
Waa kër googu macha allah, ay ñoom Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, Masata ñëw tëj kaaba gi nag. Masata moom macha allah. Waaw, waa famille boobu maa leen nuyu bu baax, sant naa leen, gërëm naa leen.
Am na solo. Jërëjëf.
Sant suma benn grand boo xam ne wax dëgg Yàlla tamit amul ko combat bi jarul. Day bañ ma tudd turam.
Waaw.
Mais wala bàyyi ma def ci code rek parce que nit ku bañ ko tudd turam mën nga ko tudd ngeen jàppante.
Waaw, def ci correct, waaw. Dëgg la, moom moo xam lu tax, waaw, dëgg la.
Waaw, moo xam quoi.
Dëgg la.
Di nuyu sëñ Amsa Mbàkke Fofana, di ko nuyu bu baax, Mamadou Fofana bu Zik FM moo ma booleeg moom démb ma dem fa mu ñaanal ma.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Nit ku dañ laa ñaanal rek nga dem ñàkk ndam nga ni ñaan gi nanguwut.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla ngi la koy xaarale feneen. Déggoo ma de.
Waaw, Yàlla ngi denc leneen.
Nit ki doo dem rek ñu ñaanal la, kilifa ñaanal la nga ah sëñ bi ma ñaanal waaye daan naa.
Waaw, gëmoo Yàlla.
Kon yow gëmoo Yàlla. Yonente bi xare yi bari da ko ñàkk di.
Dëgg la.
Yonente bi ba xam ni gars yi jàngkatu ñi bëgg seen gàmm neex ñuy wax nii rek. Waaye bu la waxee xare Uxud.
Waaw.
Xare Uxud kenn ñi moo ko def ci tànt. Moo tax imaam Moustapha Gueye Yàlla na Yàlla yokk leeram, yërëm ko, taas ñu ci barkeem.
Ndeysaan.
Moom day wax ci yonente bi carrément mi doon ñàkk.
Ndeysaan.
Parce que dana naan chaque jour sax julli ñu di gagné, kon kay Yàllaa ci dugal loxoom. Faaw Yàlla bàyyi la wan ni carrément dafa laaj góorgóorlu njàmbaar.
Yàllaa ci dugal.
Xare Uxud yonente bi dañ ko dàq.
Ah.
Damm bëñ bi jam ko ci nekk teng ba seetaana wàcc na yonente bi dee na.
Ndeysaan.
Te moom la Yàlla yónni.
Moom la Yàlla yónni.
O bi ñu def ko doom. Mais nag lim leen wax mooy bëgg naa ñu génne ci geño xam man may kan. Ay nit ñu ma xam. Suñu borom bul def loolu. Kon loolu sant Yàlla.
Dëgg la.
Yeneen moom ay détails la. Waaw, sant naa sama waa koñ bu baax tamit, bàyyiwuma kenn. Baaxe ma sant la. Abdou Baaxe ma sant la sama waaye sant gi may sant sax léegi bu ma la santee dañ koy génne ci bor bi.
Waaw.
Pono yi ma joxoon Abdou Baaxe sama xarit la.
Abdou Baaxe.
Abdou Baaxe borom défoncé ale Pape Gueye Fall.
Papa Gueye Fall.
Non, ku baax la, suma xarit la.
Ndeysaan.
Jàppewu ma kii comme kuy bëre. Soo amee combat day ñëw damay xool ma xam ne kii daf ma yéene quoi. Man xam naa nit du ma jaayal.
Dëgg la.
Pape Mama Fall maa ngi koy sant bu baax. Maa ngi koy gërëm. Ku baax sonn ci combat bi. Maa ngi sant ñi ma booleel ñëpp ñu may ñaanal. Ku ci mel ni Seex yi Ousseynou ak Assane.
Ousseynou Assane.
Nuyu tamit kii. Lire sa message ba pare.
Non, garaaw jàll na, waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Nuyu tamit non ceer ga daa garaaw. Nuyu tamit sama benn papa.
Waaw.
Père Hamadi Sarr, papa yi Dela Sarr États-Unis. Dela Sarr maa ngi koy nuyu bu baax. Combat bi yónnee na ma ci xaalis bari depuis États-Unis tamit.
Ndeysaan.
Nuyu père Hamadi Sarr, papa yi Dela Sarr ba bokki, di nuyu waa bokk yëpp, sama mbokk Haalpulaar yi yëpp yi ma doon ñaanal maa ngi leen di nuyu.
Guy gi fi ñuy jeexale Ada Fass loo koy wax? Loo koy yóbbante?
Di nuyuwaat sama Gambien bii ndeysaan, ay surtout Gambien. Waaw, dafa sonn ci man, nit ku baax la. Boobu ba tey 2011 dégg nga ko, du caaxaan. 2012 ñu ngi muy topp. Am na yeneen mbër sax mais guy gi mooy papam. Soo waxee dara danaan man yaay suma papa. Su may bëree gis nga 2 jours 3 jours day jógee Gambie ñëw, kooku aw ma fayam. Te du paas bi ma koy jox na ko demal. Kon kooku dalaa jàpp ngir Yàlla. Di nuyu xaritam bii mu àndal. Aïssatou Ndayasu Ndaye mi 3 jours lañ fi ñëw ñoom ñëpp. Billaay sonn.
Ndeysaan.
Xam nga nit tamit dama am kilifa xalifa général Baye Ousseynou Khoudia xaar da wax naan bu la nit defalee njekk bu ko loxo mënta fay bu làmmiñ noppi, moo tax faaw ñuy wax.
Dëgg la.
Waaw.
Am na solo, kontaan naa ci yow.
Waaw, di kontaan rek parce que tamit yow comme li ma la wax rek su may def émission faaw ma waaw di nuyu tamit Pape Ton sama taalibe, Pape Soudeur, John Sina, waa Waalo yëpp, waa Ronk ñu ngi leen di nuyu. Sonn nañ ci combat bi trop. Matar koñ bi daal sawaay bàyyiwuma kenn, dawalkat sareet yi ñëpp macha allah, ñaaneeg lépp ñëw ne Yàlla moo nanguwul dem defar jiwaat ñëwaat ànd ak sumay mbokku ceer te li ma nekk incha allah di nga ko yëg. Yow suma xarit nga, suma nit nga.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que man du ma sant yow ceer, man dama lay xool, dama lay ñeewantal, man xam naa ni sa ñàkk ngay dundee yi gars yi duggoo ci kon ba tey mooy loolu. Man xam naa dama lay fréquenté, dañuy waxtaan lu sori, man ma tey ma waxtaan lu sori.
Dëgg la.
Di la ñaanal Yàlla te incha allah di nga ko am, di nga ko am.
Incha allah, Yàlla baax na.
Loolu mooy àdduna bi fii.
Incha allah.
Boo nekkee gaynde rek billaahi day ñëw te man gaynde laa.
Incha allah.
Ceer moo nekkoon gaynde lii du am de, du am de.
Waaw, doo am de. Dëgg la.
Leer laa wax de, gaynde laa de.
Dëgg la.
Ceer man ceer li ma daj ci pour génn ci làmb billaahi mbër yi dañuy xaajaat bi.
Ndeysaan.
Ceer da ko ma de.
Waaw, waaw.
Waaye di sant ñëpp nag su di gàttal mais ci kanam incha allah bu xam naa suba wala ginnaaw suba beneen bi ñuy def nag loolu mooy Conférence de presse bi maa ngi yow rek la.
Sant. Point de presse bi nga togg añ bi ah.
Non, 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 voilà, toog voilà démb Paulo.
Waaw.
Maa ngi ko wax Paulo ak Madou nii, bu suba ñu sant jël benn xar wala ñaari xar misiw ko, sante ko Yàlla, barke Alxuraan, sante ko Yàlla, parce que Thiénaba laa ko doon defee.
Waaw. Tëral ko. Incha allah. Waaw.
Mais instant yi xam naa dama koy def fii doog a dem Thiénaba. Man loolu laa xam, soo amee sant, soo ñàkkee sant.
Soo ñàkkee sant.
Dégg.
Kontaan naa ci yow.
Képp koo xam nag yaa may seetaan, laaj nga ma léegi ci Ada Fass, loo wax ci moom?
Waaw. Waaw. Loo koy yóbbante ak ñu war a bëre ak moom, loo leen di alerter?
Billaahi, di ko ñaanal jàmm, mu gën a fonkaat. Non, mu gën a fonkaat làmb. Ñu war a bëri moom, ay mbokkam nañu waaj comme moom, man sama néew ci.
Ah.
Waaye dama ne daal santaat Yàlla bu baax, di xam ne Ada Fass xale la, bokk na ci làmb. Li mën a am ci làmb mënu ko am feneen.
Dëgg la.
Mu jàpp ko, téye carrière am, te xam ni wax dëgg Yàlla booy bëgg nañ ko, dina indi public, mi ngi entraîné, mi ngi ci war nekk, mais bu mu ko boole lenn loo xam ne bokkut ak làmb.
Dëgg la.
Man bi ma wax naa ko signature, nee naa ko bi nga duggee sama combat ñu ne Ada Fass am na oto, sama xol dafa sedd ci combat guy gi.
Ndeysaan.
Ada Fass foo jël oto? Bi may bëree guy gi laa am oto. Sant Yàlla la. Kon man soxoruma.
Dëgg la.
Ak keneen ak keneen koo xam ne yow yaa ngi ci làmb bëgg a tekki te affaire yi xam nga melul noonu, Yàlla suturaal la, Yàlla dafa la jàmm, may la wërsëg, teraanga, xéewal.
Ndeysaan. Jërëjëf.
Sama grand Tafa Napoli maa ngi koy nuyu bu baax, Mbay Napoli, waa Pikine gi yëpp, sama waa kër tante Maïssa, sama tante Paala, Mbay Diop, Baye Modou France, ba Baye Modou Amérique, ku ci mel ni Mor bu guy gi Amérique, xam nga ngañ ñi Amérique, Jibi Silla sama grand, Ndooy Yàlla mbaa tus depuis États-Unis, ku baax.
Jërëjëf. Merci beaucoup. Jibi Sylla. Waaw, waaw, Jibi Sylla. Ndeysaan.
Ndooy Yàlla mbaa Ndooy war nga ko xam, Ndooy Yàlla mbaa tus depuis États-Unis.
Ndeysaan.
Boo sama coach, boo sama coach maa ngi koy nuyu.
Ko xaw ma ko, ko xaw ma ko.
Boo sama coach maa ngi koy nuyu. Abdou Medina maa ngi koy nuyu. Di nuyu tamit Amital, di nuyu El Jazz.
Boo ko.
El Jazz ma leeral tuuti, nga may ma tuuti rek, dama gis ñu ni dafa def estati booy Medina yi, xaw ma booy fan di ko saaga.
Waaw.
El Jazz bi may xam Ada Fass takkul ngemb. Mooy dégg Abdou Medina bi may tudd, rakko Abdou Medina la.
Waaw. Ok.
Kon defe naa nañ bàyyi yooyu, nit bu defee estati rek ngeen dëkk ko koñ nga naan non non.
Di ko dëkkal foo xamante ni dëkk fa.
Kooku bi may xam El Jazz bi may xam boobu mooy loolu. Di nuyu xaadim professeur école Xaadim Rasoul, ñaari xaadim yi, xaadim Balla Gaye ak xaadim Moussa Sey Ngaaka Blindé, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, jàpp na ci combat bu baax a baax a baax a baax a baax.
Daal takkul ngeen. Xaari Moussa Sy. Jaajëf.
Di nuyu waa Comico Asecna Buun Baro sama taaw, maa ngi koy santaat gërëm ko.
Merci beaucoup.
Combat boobu tey fi lay fanaan, bàyyi soxnaam, bàyyi man sax du ma ko sant, du ma gërëm, sama doom la, ki la tuddee doom moom kooku desul tur dara.
Waaw, dafa tudd dara. Walaay dëgg la.
Dama def benn anecdote, damay bëri nees dem fora, gars yi di génne jaas yi, mun la buñ la nar dal ci sama ci man lañ koy dóor, mu tëdd sama kaw, xeer yëpp dal ci kawam.
Ci moom lañ njëkkee ko. Ndeysaan.
Moo tax ci àdduna moo ak nas mënuñu ma defati lu ma metti, ak Ibou Diagne ak Ahmed Seck, parce que Ibou Diagne tuddee na ma doom.
Ndeysaan.
Sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm.
Jërëjëf. Merci beaucoup. Jërëjëf mbokk yi ñu doon suivre ci ETDR Média. Tey ki ñu jël ci woon mooy Gouye Gui.
Waa da ngeen dul naan?
Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne bi wax na ko depuis bi mu jógee ci combat am ak Ada Fass, ndax làmb nii la da doon bëre xale bu nga xamante ne bi ci yoonu làmb la nekk, làmb yaakaar ko, làmb di ko bàyyi xel.
Billaay da ngeen naan. Moo billaay da ngeen naan.
Gis nga làmb ji li mu demee, waaye dégg nga tamit Gouye Gui li nga xamante ne bi leeral na ko ci digganteem ak Ada Fass ak li ci xew yëpp. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax bu kàddu gi jubee rek ñu xam ne suñu borom la, waaye bu dungee tamit ñu xam ne ki doon wax moom la kàddu gi matul ci moom, waaye ñu tax a jug mooy bégal leen ba képp ku ñu déglu rek am mbégte, kontaante bu baax a baax ci li ñuy def, di wax jàmm xewal, Yàlla na ko Yàlla tuuti askanu sunu gaal.
Kon joxal bas mu àggale, bas mi ngi ci biti.
Jërë ngeen jëf Habib, merci beaucoup, kontaan naa si yow.